Ci micro Fédération sénégalaise bu football. Buñ ci noppee itam daañ ci toftal li nga xam ne moom la yéeni kaay yi xëy fësal ni ki tey. Léegi léegi mbokk yi, ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ma nuyuwaat leen ci gën gin yu xibaar yi. Nañu ko rek junjee woon noonee la ñu koy dooree. Bokk na ci accident yu bari yi fii ci réew bu Sénégal. Jàppale ne niki démb lu toll ci 15 ci ay doomi aadama daal dañuy ñàkk seen bakken mu ñeel yooyu les accident. Xal wa dëkkmal Sindia ak itam Koussanar, lu toll ci juróom-ñaari doomi aadama ñàkk ci seen bakken. Xal wa dëkkmal Mbuur itam, juróom benn ci ay doomi aadama ñoom ñoo ci faatu. Tax na itam directeur général bu Agence nationale bu sécurité routière, moom Cheikh Oumar Gaye, di sàkku ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di chauffeur si ñu coppik melokaan, daw nànk, dal nànk. Bu ko defee itam lu ni mel doon lañ koy xam ne dañ koy fàttaliku fii ci réew bu Sénégal. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Fally Gaye.
Li nga xam ne metti na lool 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 lool. Bi ñu xoo bu boo njëkkee ci accident bi am bi Bandia, bëccëg la am. Benn oto bu ñuy wax Allo Dakar ak beneen oto particulier ñoo daje. Alors Allo Dakar bi ñëw na di def un dépassement dangereux avec donc un excès de vitesse. Mu ñëw taseeg donc oto, beneen oto véhicule particulier bi, ñu mbëkkante. Donc ci fi nga xam ni leer na naññ, ci fi nga xam ni am na signalisation, fi nga xam ni tali bu bees la, ci bëccëg la. Kon nga xam ni comportement yi la ñuy waxaat encore une fois de plus. Lu muy yàkkamti pour dem àgg. Ñi ñi nekk si biir oto war gaynde yi si Allo Dakar yi aussi am nañu responsabilité. Bu jëlee accident bi nga xam ne moo am Koussanar, même chose la. Bis bu mag ak li mu yeb ci nit jóge Tambacounda jëm si Ndakaaru di xel xel gi, kii jóge yor cette place am jëm jóge Touba jëm Tambacounda, kële bàyyi voie am di def dépassement dangereux, tase jàkkaarloog cette place bi, mënatul wàcc tali bi, mu ñëw dal si kawam, yéeg si kaw cette place bi. Juróom-ñeenti nit ñoo ci faatu, juróom-ñaar yi ñoo ngi faatu sur le champ, ñaar ñi hôpital. Te si juróom-ñeent yooyu, juróom-ñaar yëpp ci cette place bi ñu nekkoon. Loolu moo lay wan ni camion kii bi, bus bi moo ñëw war ci kaw cette place bi. Donc loolu violence la, loolu kenn mun xamul noo koy expliquer. Donc loolu dafa metti. Donc daañu jël, c'est vraiment cette responsabilité là. Nit ñi daañu yuuxu, nit ñi daañu wax, mais mun ñu tere ñu jël ces responsabilités là.
Seen ay responsabilité yooyu itam la askan wi ñu bëri ci ñoom di sàkku ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy tegu ci xàll wi, mu ñeel ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di chauffeur si ca diwaan bu Tambacounda. Foofe itam jàppale ne yenn ci ay dogal yu tar lañ war a mën a jël ci képp koo xamante ni itam yaa ngi def lu ni mel, mu doon li nga xam ne nag saw tayeef. Bokk na ci loo xamante ni jaaju nañ ngi rek daal di koy jëmmal. Jàpp leen ba tey jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu dem ak dikk fii ci réew bu Sénégal dina dem ca diwaan bu Tamba. Ginnaaw itam premier conseil des ministres yi nga xam ne itam daañ ko amal ca diwaan bu Tambacounda, daañ leen digtal aw reportage fileek suñu yeneen jotaayu xibaar fii ci Télévision Futurs Médias. Ca diwaan bu Mbuuru tam, askan wa nga xam ne ñoom ñoo fa nekk bokk na ci ñuy ñaawlu lu ni mel. Leneen ci loo xamante ni ñaawlu nañu ko, ndax itam ña amal boobule accident ñu ngi leen di yóbbu ci morgue bi. Morgue boobee nag daal di paan, ba tax na itam ñu daal di dëkkmal fa nga xam ne nag moom moo di ca morgue bu Joal. Askan wi bokk na ci loo xamante ni ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Leneen ci loo xamante ni ginnaaw xaal wi ñu soobu ci li nga xam ne moom moo di waax yi, gaal goo xamante ni nag daal dinay këpp fa nga xam ne moom moo di ca waax yu Jembereng, ñaari doomi aadama daal di ci ñàkk seen bakken, kenn ci koo xamante ni nag gisuñu ko. Lu ni mel moom mooy bilan bu boobile chavirement nga xam ne itam askan wa nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu napp nag ñu ngay rek daal di sóobu ngir rek daal di seet kookee nga xam ne nag ci la jamono dafa réer mër. Lépp lu ñeel embarcation boobee nag doon yóbbu yenn ci ay mbër ci île bu ni mel, lu toll ci ñeenti doomi aadama itam ñoom ñooñee nag ñoom ñoo daal di secourir lu ni mel ci daal di leen di internet ci base navale bu Elinkine. Lu ni mel la ñu mën a jàpp ci loolee nga xam ne nag moom moo am.
Ci waax yi du ñàkk suñu yeneen jotaayu xibaar daañ ci dëkk ak mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñuy door, bokk na rek ci ñii lee nga xam ne noppi nañ ngir daal di bank seen ay yoxo, muy ñiy liggéey ci wàllu mbalit mi, lu toll ci 7 weer yoo xamante ni nag jotuñu seen ak payoor. 10 milliards ci suñu ay koppar la ñuy laaj jëmale ci gouvernement bu Sénégal. La ñu bëgg itam seen àq ak seen yelleef ñu daal di koy jëmmal. Boubacar Diallo la ñuy teewlu ay kàddoom ci micro Fatima Touré ak Younous Diatta.
Concessionnaires yi mooy Sénégalais yi nga xam ne dañoo taxawal seen ay entreprise, jënd seen ay oto, di employé ay doomu sénégalais, di liggéey nag ak waa UCG, di leen anal mbalit mi, di leen ko yóbbul ci décharge ba. Ñun Sénégalais yooyu nag, ñun ñoo toog ay weer liggéey ko, war a fayeeku, UCG fayuñu suñu xaalis. Léegi nag ñu dem ba toll ci nga xam ne ñi nga xam ne vraiment ñoo ñu doon lebal sax pour ñu mën a continuer liggéey, ñooñu banque seen loxo, joxatuñ ñu gasoil. Loolu moo waral ñun Sénégalais yooyu nga xam ne suñu entreprise yi fu ñu toll nii faillite la gën a jege, ñu tey xëy nag amatuñ lu ñu def lu dul taxawal suñu ay oto. UCG riposte bi mu indi mooy mbalit bi mu waroon jël, nga xam ne décharge la, décharge Mbëbës lañ ko waroon a yóbbu, mënatuñ ko fa yóbbu, ñu ngi koy yóbbu fii à Yoff. Te xam nga Yoff préparé wuñ ko pour que mbalit muy war a accueillir mbalitu Dakar. Tey jii mbalitu Dakar yëpp Mbëbës dañ ko transféré indi ko fii Yoff, te loolu après dañ ko fay war a jëlewaat yóbbu ko. Beneen conséquence bi mooy ñun suñu entreprise yi bu demee faillite, mooy maanaam Sénégalais yi nga xam ne ñi ngi nekk ci ñun di liggéey, ñooñu tamit dañuy daal di ñàkk seen liggéey. Donc bari na ay jafe-jafe loo xam ne mën na ko jur, te loolu yëpp nag li koy saafara mooy ko bor bi ñu amee mu diis gan. Ñuy ñaan rek UCG, wax dëgg Yàlla, ñu fay ñu ci minimum 80 % pour que xëy na ñu mën a delluwaat ci suñu liggéey. Bor bi boo ko xoolee lu ëpp 7 weeru liggéey jëm 8 weeru liggéey. Donc ci xayma dëgg-dëgg UCG ñoom xëy na dinañ la jox montant bu exact bi, waaye ñun xam nañ ne ëpp na 10 milliards.
Mbokk ñu àddu ci leneen loo xamante ni itam maa ngi leen ko doon junju, mu ñeel wàllu njàng mi ak njàngale mi fii ci réew bu Sénégal. Xam ngeen ne ki nga xam ne nag moom moo di El Hadji Malick Youm, moom moo wuutu Saourou Sène ci li nga xam ne moom moo di secrétaire général bu SAEMS. Moom El Hadji Malick di xam ne rek ne bu xelam dalul benn yoon ci lu ñeel njàng mi ci mim réew, ndax itam ci la jamono xam ngeen ne yenn ci ay école ñu ngi ci ndox mi, te 10 fan képp dong des ci li nga xam ne nag moom moo di ubbitik l'école bi. Tax na itam autorité yi nga xam ne ñoom la ñu dénk plan Orsec ñu daal di gestu lu ni mel, jëm ci itam ay saafara. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Chérif Dia ginnaaw bi mu nekkee ganuk Info du matin.
Jëm ci wàllu l'école yi nga xam ne nii tey fa la xale yi war a jànge, yenn yi ñu ngi ci ndox mi ba ci biir a biir a biir, yeneen yi yi nga xam ne amul ndox tamit am na ci yu bëri yoo xam ne nii ñi nga xam ne ndox mi dafa nangu seen ay kër fa lañ leen dëkkal. Ñu jàpp ne kon jot na que ci plan Orsec bi nga xam ne nii nguuru Sénégal daf koy doxal, mais ñu jéem a xool ci nu mu gën a jàmpe lan la ñu mën a def ngir vraiment dëkkuwaay école yooyu nga xam ne dañ ko soxla ñu delloo ko ñi nga xam ne mooy njàngaan yi ko yeyoo. Am na yeneen daje yu ñu waroon a am ak nguur gi, am na yu ci am, waaye am na bu am solo boo xam dañu waroon jàpp ne boobu ci weeru juillet la waroon am, malheureusement amul. Li ko waral nag ñëpp xam nañ ko, mooy que élection législative yi ñu ngi amoon ci weeru juillet boobu. Su dee dañu bëgg a dem ci l'ubbite l'école bu nga xam ne nii day doon ubbite l'école bu mujj ayib, tey ji waa G7 ñu ngi leen di xaar, ñoom ministres yi, pour que bu école tijjee si nu mu gën a gaawee ñu mën a daje ngir def ndaje moomu. Premier ministre dafa am rôle bu mu doon jouer ci accord yi, muy rôle bu am solo, parce que boo delloo ci protocole bi ñuy wax le protocole du 30 avril 2018, alors dañ ci bind ci poñ bi juróom-benneelu poñ bi ne premier ministre moom mooy assurer le monitoring des accords. Kon bu ñu toogee ba si yàgg ñu seetlu ne alors président de la République supprimé na poste boobu, ñu ne kon loolu day nirool ay cokkaas, parce que dafay mel ni daf ñuy wanaale ne kon loolu kooku waroon def kenn dootu ko def. Ñun moo tax ñu ko doon mettitlu ba fi mettitlu am. Mais nag bi ñu demee ba gis ne poste bi ñëwaat na, ñu ne ah loolu ay la yéwén, dana tax ñu gën a baral jéego yi nga xam ne nii nguur gi dana ko teg ci lu jëm ci wàllu jëmmal loolu nga xam ne nii mooy poñ yi nga xam ne xaatim nañ ko ak ñoom ci protocole d'accord bi.
Ginnaaw wàllu njàng mi, ñu àddu ci leneen mu ñeel wàllu wér-gu-yaram. Jàppale ne nag ONG espagnol wile di Chirurgie Solidaire moom moo ànd ak itam fondation CEPAM ngir rek daal di amal aw campagne chirurgicale woo xamante ni ñu ngi ko àpp ci diirug 10 fan. Lu toll itam ci 400 ci ñoo xamante ni nag am nañ ay jàngoro ca diwaan bu Daara, ñoom ñooñu itam daal nañ leen di pàcc. Leneen ci loo xamante ni itam bëgg nañ koo jëmal mu di kër docteur Bafa.
Ngi rek daal di biral lépp lu soxal itam askan wa nga xam ne ñoom ñoo fay dund seen wàllu wér-gu-yaram. Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam ñoo teewoon ndaje wu ni mel. Ñu seetaan reportage.
Daara Jolof moo nekk sele bu yoonu fajkat yu bàyyeekoo ca Espagne, bokk ci ONG bii ñu naan Chirurgie Solidaire. Ñu ñëw fi ci ndimbaluk fondation CEPAIM. District sanitaire bu Daara lañ tànn ngir defee fa lu ni mel.
Chaque année ñu def campagne dans un pays pour def ay opérations chirurgicales. Bi ñu saisiré, on est passé par Louga. Louga nous a dit que ni il faut choisir entre Darou Mousty et Daara. Bi ñu ñëwee Daara nag, fekk nañ fi vraiment disponibilité ak ouverture, accueil boo xam ni on a travaillé travail bu rafet avec docteur Ndiaye ba tey lii sotti.
Ñu tàmbalee fa opéré way feebar yu bari, ay fajkati espagnol di ko def ngir dimbali askan wi. Ñu àndaale matériel bu xarala.
Ndax foo xam ne tey jii Daara tey mooy capitale chirurgie, foo xam ne tey jii lu mat presque 35 espagnol di daje nañ fi, di ay médecins chirurgiens, ay maxillofacial, ay ORL, ay chirurgie générale, ay neurologue, des néphrologues, endocrinologues, des radiologues, tout ça. En tout cas tey jii pendant 10 jours ñu daje Daara pour faj. Objectif bi ñu ci am mooy pendant ces 10 jours là ñu opérer minimum 400 patients. En plus de ces opérations, il y aura quand même des consultations, il y aura des formations.
Campagne boobu, kilifa aada yi ak askanu Jolof di ko rafetlu lool. Ñoom ñii sax ñu jàpp ne dina yokk dayub hôpital bi nga xam ne moo nekk centre de santé Elisabeth Diouf bu Daara.
Ñu ñëw fi avec une équipe de presque 35 médecins yoo xam ne ku ci ne am nga ci loo xam ne ci ngay yëngatu ci li ngay liggéey ci santé. Ci biir loolu itam dañuy remercier le ministère de la Santé, parce que def nañ ci ay jéego yu mag, parce que tey bi nga xamee ne matériel bi dafa war a ñëw, vraiment dox nañ ci ay dox yoo xam ne fexe nañ ba matériel bi ñëw dugg fi. Ci biir loolu itam, avec le ministère de la Santé, avec l'exonération, donc yooyu dañu def lu du remercier en même temps le gouvernement, parce que tey ku ne ministère de la Santé, ne ministère des Finances, c'est le gouvernement.
Campagne boobu ñu koy amal ci diirub 10 fan. Fajkati espagnol yi dinañ tàggat agent de santé yi nekk fii ci Daara lu jëm ci wàllu paj.
Ji wàllu pàcc, ñu wax itam mu ñeel wàllu alam gi gën a jëmmal lu di mel itam tax na li nga xam ne nag moom moo di plateforme yu Cadre pour l'émergence de Kaolack daal di lancé aw campagne Kaolack ville verte la ñu ko rek daal di dippee. Ci loolee itam lu toll ci 250 ci ay garab yoo xamante ni nag daal dinañ koy jëmmal. La seen objectif bokk na ci itam ci ay junni junni garab ñu daal di koy amal ca diwaan bu Kaolack ak la ko wër, maanaam quartier yi nga xam ne nag ñoom ñoo fa nekk. Aliou Seck moom mooy vice président bu boobule plateforme. Dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Fally Gaye.
Nekk fi nga xam ne fi lañ koy lancé, ndax xam ngeen ne dañu nekk jamono boo xam ne addina bi léegi tàngaay bi day gën di yokku ndax changement climatique yi nga xam ne moo am, te ñu nekk foo xam ne quartier boo xam ne dañoo am plage boo xam ne waa Kaolack yi ñëpp ñooy bàbbeeku di fa ñëw di wut ngir ut si féex. Léegi nag bu ñu ñëwee dañuy am problème mu ombre, fu ñu mën a féexloo, fu ñu mën a noppaloo. Te ñu gis ne aussi quartier bi dafa xaw a métti ci wàllu environnement ndax bëriwul ay garab. Fexe ba Kaolack waa bu nekk mën a jëmbat benn garab, ko defee suñu dëkk bi mën a naat, ndax garab moom mooy naatal dëkk. Planté nañ fii 250 arbres yoo xam ne dañ tànn arbre yi nga xam ne garab yi nga xam ne dañu méngoo ak environnement bi. Waaye objectif bi ñu am mooy fexe ba ñu jëmbat lu mat 1000 garab ci Kaolack. Waaw, suivi bi moo am solo. Loolu aussi ñu ngi woo waa doomi Koundam yi nga xam ne ñoom lañ ko defal pour que ñu mën a entretenir. Buñ ko jëmbat rek bàyyi, waaye nañ ko toppatoo, parce que buñ ko toppatoowul aussi du li ñu def nii dafay neen.
Mbokk yi, xam ngeen ne nag dëgmal nañu li nga xam ne nag moom moo di gàmmu gi. Xam ngeen ne lu ni mel ñu ngi ko nar a jëmal 8 fan ci weeru octobre wi nga xam ne nag moom la ñu rek daal di dëgmal. Burdu wi itam daal di door ca dëkk wu sell wa di Tivaouane. Foofee daal nañ fay amal lu ni mel bu baax a baax. Mel ni itam zawiya yi nag fees del la def ak ay taalibe, fu ci mel ni zawiya Seydi El Hadji Malick Sy ak itam Serigne Babacar Sy. Ay mbooloo mu takku teewoon nañu fa ngir rek daal di fay tudd Yàlla, jàng fa itam li nga xam ne moom moo di Alxuraanul Karim. Burdu bu ni mel ngeen koy mën di teewlu fii ci Télévision Futurs Médias. Lépp loo xamante ni ñeel na wàll wi dañ ko digtal mbokk téléspectateurs yi. Ñu wëyal ba tey wax itam ci leneen mu ñeel gàmm gi ba tey, CRD bu gàmmuk Thiénaba. Xam ngeen ne itam bépp dogal wu war ci wàll wi, bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu biir réew, moom Antoine Félix Diome, la mu xamle mu di état bu Sénégal noppi na ngir rek daal di ci sóob yoxoom bu baax a Baax ginnaaw ndaje wu ni mel, Modou Fall ak Modou Diop ñoo fa teew woon.
De la République jox ñu ndigal ngir ñu ànd ko ak yéen ngir waajal ko, gunge leen ci ba lépp loo xamante ni état bi war na ko am mi comme taxawaay, mu def ko ba na mu daan demee naka jekk mu demee noonu, mooy ñu am ci organisation bu rafet te mucc ayib. Loolu moo waral service su état bi, moo xam wàll bu mu mën a doon ci énergie, ci wàllu ndox, nga xamante ni bokk na ci xañ na point yi war a gën a attirer suñu wala retenir suñu attention, jëm ci wàllu élevage, jëm ci wàllu commerce, jëm ci wàllu eaux et forêts, jëm donc ci li nga xamante ni mooy wàllu infrastructure, muy AGEROUTE, defaraat yi nga xam ni war nañ ko defaraat, waaye jëm ci wàllu bisu jëmmi bis bi ci boppam, muy organisation matériel bu gàmmu gi. Loolu yëpp waxtaanee nañ ko fi te gis.
Aywa, ñu àddu ci leneen mu ñeel xibaar yi ca biti réew. Ñu doore ko fa nga xam ne nag moom moo di ca réewum Guinée. Foofee nag jàppale leen nag procès wi soxal wàllu violence wi nga xam ne amoon na ci 28 fan ci weeru septembre atum 2009. Xam ngeen ne nag daañ ko ubbi ci stade bu Conakry niki tey ji lay doon. Mu ñeel itam yenn ci ay manifestation yu opposition, mu ñeel itam candidature bu présidentielle bu chef bu junte wi ca yooyu le jamono, Moussa Dadis Camara, doon réprimé woon li nga xam ne nag moom moo di wàll wi, ginnaaw aw enquête boo xamante ni nag ONU lañ bët na ko. La mu ca toftal bokk na ci 156 ci ay doomi aadama yoo xamante ni nag faat nañu leen ca bés wu ni mel, 109 ci ay soxna yoo xamante ni nag sàkku woon nañu leen ginnaaw ay at ginnaaw nag jëf jëf ju ni mel. Niki tey jii daañu layoo ak yoon ca diwaan bu Mauritanie. Jàppale ne nag ki nga xam ne moom moo fa nekkoon njiit bu réew moom, Mohamed Ould Abdel Aziz, ma nga ca diwaan bu Paris ngir rek daal di saytu lépp lu ñeel li nga xam ne rek moom moo di wàllu wérgu yaramam. Xam ngeen ne moom ba tey wàllu yoon da koy topp, di ko toppee lépp lu soxal wàllu blanchissement, enrichissement illicite ak itam blanchissement d'argent ci 10 at ya nga xam ne toog na ko ca bopp nguur ga boobaak léegi, nga xam ne itam ñu ngi koy topp. Ginnaaw Mauritanie, ca diwaan bu Nigéria, réew bu Nigéria, foofee itam jàppale ne nag campagne présidentielle bi dinañ ko rek door niki tey jilee foofee nga xam ne moom moo di ca réew ma. Jàppale lu toll ci 18 ci ay candidat ñoom ñoo fas yéene amal boobule jongante, ginnaaw itam bëgg a wutu ki nga xam ne moom moo fa nekk ci la jamono njiit bu réew muy ca diwaan bu Nigéria. Buñ ci noppee itam daañu waxtaanee wàllu tàggat yaram, beach soccer. Wax naa leen ne moom mooy su footballu tefes gi, tournoi bu COSAFA. Xam ngeen ne ci Afrique du Sud la mu ñeel nag ñetteelu journée, Sénégal ak itam Seychelles. Match wi itam ni mu tëree bokk na ci 12 bal jàpp 2 bal. Gaynde Sénégal itam wéy di am li nga xam ne nag moom moo di ndam bi la yoon nekk ñetteel bi. Li nga xam ne itam moom moo di demi-finale bi, ku moywul daañu am réew bu Égypte wala bokk Ouganda. Ñu teewlu ki nga xam ne nag moom moo di Al Seni Ndiaye ci micro Mamadou Ndiaye.
Waaw, alhamdulilah, donc di sant Yàlla bu baax. Donc si suñu victoire bi tey, donc boo xoolee def nañ trois matchs, trois victoires, donc ñoo jël paie suñu poule, donc qualifié nañ demi-finale. Donc suñu futur adversaire la ñuy xaar nii, nga xamante ne entre Égypte lay doon wala Ouganda. Te boo xoolee ñaari adversaires yooyu aussi, donc suñuy futur adversaire la, ñooñu aussi war nañ dajeek ñoom Coupe d'Afrique. Donc boo xoolee kon on s'attend à des matchs très difficiles. Donc demi-finale bu métti la ñu nar a jouer entre Égypte wala Ouganda. Donc mais comme li ñuy wax rek, donc ñun moom nous sommes le Sénégal, donc dinañ def li ñu war a def, incha Allah, def le tout gagner demi-finale bi aussi, def le tout pour jéem a gagné waat finale bi, remporter trophée bi nga xamante ne ni dinañu may confiance avant la Coupe d'Afrique. Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, donc maafe balaa neex saf dégee. Waaw, jaajëf.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci wàllu tàggat yaram ba tey. Bi la yoon nag wàllu football lay nekk. Xam ngeen ne Formose Mendy, titularisation bu njëkk nag mooy match wi nga xam ne amal nañu ko suñu diggante ak Iran. Xam ngeen ne dañoo mujj tembo benn bal fu nekk. Moom itam daal dinay wax li nga xam ne nag moom la yëkk mbébét bi mu am ci équipe nationale bu Sénégal itam lépp mi ngi ko dëxëñ ginnaaw itam ay kàddu yoo xamante ni yëkkati woon na ko ñu teewlu.
Ngi nuyu Sénégalais yëpp, di am contentement bu baax ci sama début, sama titularisation, di nuyu ñëpp, di wax ni lii nii mbégte la. En plus ñu ngi am contentement bu baax a baax a baax. Match bi nag nii la mënoon demee ba en plus occasion yi ñu jot a raté, ndax match moom dañ koy rey dès le début. Mais defe naa ni lii moom après ay jàngat rek lay kii day tax ñu gën a. Mais résultat bi kenn mënu ci inquiété wu, ndax football la rek, ndax daanaka deux matchs de préparation la woon, ñu jëlee ci quatre points. Donc defe naa ni résultat bu baax la. En plus dañ ciy jëlee jàngat rek, ndax tey jii équipe yëpp dañuy bàyyi xel Sénégal, ndax Sénégal champion d'Afrique la. Équipe boo mënti jouer day mel ni ñoom dañuy yenu match bi daal, tu vois, donc ñëpp a lay xaar.
Ay kàddu ki nga xam ne nag moom moo di Formose. Mbokk yi, ñu àddu ci leneen muy li nga xam ne nag moom la yéenekaay xëy fësal niki tey jilee.
Leen ak jàmm. Cosaan fa ñu ko doon taataan ëkk ya fa des ba léegi suul nanub gor lu doy amul doy lu lañu wax. Wax ji moo di jigéen ndimbalu kër la ci poosam wala ci jëfam. Seen jëf ñoom jigéen ñi ci koomu réew mi moom la Fallou Faye ak Serigne Sallou Yadd bu L'Observateur xëy di càmbar. Yéeni kaay groupe Futurs Médias bi ne rapport bi ANSD fésal moo wane ni ci jamono yu mujj yi jigéen ñi def nañ jéego yu rëy ci wàllum liggéey, dugal seen loxo ci koom bi, lépp ñu jaare ko ci entrepreneuriat ak leadership. Rapport bi leeral itam ne jigéen ñi def nañ lu ëpp 2000 milliards ci koomu réew mi. Réew mi président Macky Sall moo koy jiite. Direct News ab nataalam la xëy fësal ci xëtam. Yéenekaay bi ne njiitu réew mi dugg na ci combat bi mu duppee front social, ne li mu bëgg moo di njëgul dund gu cher gi ñu wàññi ko ci ni mu gënee gaaw. Nekkit xibaar boo xam ne ba mu jibeek léegi lu neex la borom kër yi, ba tax ñoom ñëpp ñu ànd tàccu. Ci L'As Quotidien ñu ne wax yomb na waaye jëf ji moo jafe, ba tax ñoom borom kër yi di sàkku ci njiitu réew mi di président Macky Sall yi kàddu mu bañ a nekk ay naxee mbaay, nan ko jëfe ak ci nun ko mënee defee. Borom kër yi ne dund gi cher na, sonn nan, tàyyi nan. Àlla Dieng bu UNACOIS Yessal ci journal L'Info ne dogal bi président de la République jël jural na réew mi yaakaar, naam ne am na xel ñaar ci jëfe ko. Lii Quotidien ne dëgg la, dund gi cher gi njiitu réew mi di président Macky Sall wax ne nan ko wàññi ci ni mu gënee gaaw, am nañ ci yaakaar. Waaye nag yéenekaay bi nee na li ñuy xalaat moo di ndax mbir mu ni mel dina dem ba atum 2023. Surtout Quotidien ne loolu moo tax mu woolu ay xeltukat, laaj leen ku nekkit joxe sa xalaat ci bilép dogal. Dogal bi Aminata Touré jël fan la ko nar a jëmee? Laaj la bu journal Le Témoin samp. Professeur Ibou Sané ne Mimi dafa yàkkamti te yàkkamti yàqule. Bacary Domingo Mané ne Aminata Touré li muy wax jëmale ko ci ñetteelu mandat ne président Macky Sall mënu koo am, loolee mën naa nekk kàddu yoo xam ne dina tax ba ñenn ci askan wi yërëm ko. Professeur Moussa Diaw ne moom Aminata Touré na ko bir ne yoon wi mu jël nguur gi fi nekk du ko ko yombalal benn yoon. Bés bi Le Jour ne mbir ma kay tàmbali na ci diggante moom Aminata Touré ak waa Benno Bokk Yaakaar. Ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ndax mën nanoo jële Aminata Touré ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale? Docteur Mbaye Cissé nekk ab juriste ne déedéet. Ci Source A juriste bi ne buñ ko sax jéem, ndax ne fii ak Mimi démissionné wul gaa yi dara lañ ko mënalul. Walf Quotidien lu ci mën di am daal diggante Aminata Touré ak waa Benno Bokk Yaakaar narta yomb benn yoon ca pencum ndawi réew ma. Réew mi douanier yi fi nekk waneeti nañ seen bopp. Le Quotidien ne gablu yi lu ëpp 1 milliard ci xaalis CFA lan jàpp ak ñaari doomu aadama ca Rosso ñu jëmoon ak moom ca réewum Mauritanie. Réewum Sénégal ak réewum Arabie Saoudite xaatim nañu déggoo. Le Soleil national moo ko wax. Yéene bi ne 42 milliards le Conseil d'affaires sénégalo-saoudien noppi ngir dugal ko ci tabax autoroute Dakar Tivaouane jàpp Saint-Louis. Yoonu Dakar jàpp Mbuur jëlati nay bakkan, L'Observateur moo ko wax. Journal Rue 15 angle corniche bi ne ci benn bés 15 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci ay l'accident ci kaw tali bi. Lépp nag mi ngi xewee ci diggante Mbuur ak Dakar ak diggante Sinthiou Malem jàpp Koussanar. Turbine yéen kaay na dëgg la, yoonu Tambacounda ak Mbuur kay ci benn bés 16 doomu aadama faatu nañ ci ay l'accident, di lu doy waar. Li doy waar kay moo ngi ci xët u njëkku Libération. Journal bi ne faatuk Nafisatu Jeeju am na keneen ku takk deri njortu ne laale na ca, ba tax moom it jamono ji yoon teg na ko loxo. Yéenekaay bi yokku ci ne autopsie bi la mu wane dafay dëggal la enquêteur ya njortoon. Keneen ku nekk ci enquête jamono ji moo di Kaliphone, ndaw si ko tuumal viol ak ay duma, moom la L'Observateur xëy dalal. Aji caare jaw lay wuyoo, bàyyilul dara waa L'Obs ak ndawam am njàngam ci ñi mu jàllee concours si bi ba ci ni mu waxee ni Kaliphone da ko violé, lépp la waxtaan ak waa L'Observateur. Waaye yéenekaay bi nee na rapport bi gynécologue bi fésal la mu wane moo di viol amul. Ndaw si weddi ko ba mu set, ndax nee na gynécologue bi ak rapport am lanu wax dara du ca dëgg, ndax nee na Kaliphone violé na ko, duma na ko.
Jërëjëf Serigne Saliou, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yi, fi la ñuy jaar daal di yëkkati jotaay wi. Léegi léegi da ngeen des ak ki nga xam ne moom moo di Pape ci Midi Plus, waaye jàpp leen ba tey Mary Bey ak Mamadou Ndiaye daañu ñëw ci li nga xam ne nag moom moo gën a fës ci internet bi. Man itam ma jox leen dig daje ci yeneen di jotaay fii ci Télévision Futurs Médias. Bu leen fàttee di wéy ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu jàmm.